Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
من الإله بالرسول أطلبه
ما سرمدا عني ليس يسلب. حمدت رب الله وهو المطلب، وكونه لدخلي والجلب. مصليا على بشير يهب لي المنى وبعداي يسلب. محمد من في هداه أرهب، وفي امتدائه أتاني رغب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب. دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
أبو بكر أسألك اللهم بالصديق
مناي بالتوفيق والتصديق، بجاهه جلي بالتوفيق في كل شيء وتكن رفيقي. وجبه لما ينير سوقي، ورد به لكل ذي فسوقي. بدد به عداية بالتفريق، واسلك به بأنفع الطريق. كفيتني به أذى البطريق، في البر والبحر وفي الطريق. رددت عني أذى الزنديق، قبل وجدت لي بالتصديق. رددت عني أذى الزنديق، قبل وجدت لي بالتصديق.
عمر عنه وعن خليفة الله عمر.
إرضى لي بهما تلك السمر، مد حياتي برداء وبشر. بالمصطفى وبهما رب البشر. رد الذي حصرني ومن أمر، لي فأنت ذو انتقام بعمر. رد الذي حصرني ومن أمر، لي فأنت ذو انتقام بعمر.
عثمان عني حطبت الذنب يا رحمن.
بجاه من سماته عثمان، ثبتني الله يا حنان. بجاهه يا بر يا منان، مددت لي شيئا به الجنان. تكون لي ويسكت الجنان. أذهبت كل ما به العصيان، يجي لخيري إنك الديان. نفيت ضري ورد يا رحمن، عن الذي سماته عثمان.
Biñ fi ñëwee Mbàkke te nga waxoon nu ne nu liggéey bi na ngeen ko yaatal ba ñëpp xaj ci. Loolee moom lañ yóbbu woon kër sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi. Ban fa demee ca guddi àjjuma ga, moom mii moo nu dalal, moom sëñ Abdou Khadre mii. Ban fa bàyyi ko mu toog jotaay bii ci la ma ni damaa am yéene siyaari Cheikh Mouhamadul Mountakha, yegg jot li ko liggéey bii jaxasoo diggante waa kër sëñ Mor Ndiaye ak Dabaye ak njabootu Cheikhul Khadim. Loolu la bëggoon a indi si. Waaw Mbàkke.
Thierno doon na ma ko wax.
Waaw kay Mbàkke.
Waaye am naa ci mbégte lool. Waaw, am naa ci mbégte lool, jërëjëf.
Ñu jox Serigne Cheikh Ndiaye mi yor kàddoom.
Téere bi nag sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Waaw, mu ne lii sëñ Mor Ndiaye Dabaye Moom moo ko liggéey.
moo ko liggéey. Ci sëñ Touba.
Ci sëñ Touba.
Bu ñu ko xoolee.
Mu ne bu ñu ko xoolee.
Danañu xam.
Mu ne da nga xam.
Sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Fan la tegoon sëñ Mor.
Fan la tegoon Sëriñ Touba. Incha Allah.
Da nga fekk wax yoo xam ne.
Mu ne da nga ci fekk wax joo xam ne.
Du ma ne kenn wax ko ko de.
Mu ne du ne kenn waxu ko ko de.
Waaye néew nañu ko ko wax.
Waaye néew na lu ko ko wax.
Alhamdulilah. Loolu rek lay wut, loolu
Mu ne alhamdulilah, loolu rek lay wut.
Xam nañu bu baax ni.
Mu ne xam nañ bu baax ne.
Sa taxawaay.
Sa taxawaay.
Mooy jubale.
Mooy jubale.
Jullit ñëpp.
Jullit ñëpp.
Ñu nekk benn Te sëñ Touba.
Ñu nekk benn. Te sëñ Touba.
Loolu rek la bëggoon.
Loolu rek la bëggoon.
Suñu waajur nu nit.
Mu ne seen waajur moom it.
Loolu rek la bëggoon.
Loolu rek la bëggoon.
Kóllëre googee nag.
Mu ne kóllëre googee.
Tey jii.
Tey jii.
Bég nañu baax.
Mu ne bég na bu baax.
Bég nañu baax.
Bég na bu baax.
Ndax sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Mu ne ndax sëriñ Mor Ndiaye Dabaye.
Dafa bëggoon sëñ Touba.
Daa bëggoon sëriñ Touba.
Àndoon ak moom.
Àndoon ak moom.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Àggale ko.
Àggale ko.
Sa yàlla.
Ca yàlla.
Sa yonent bi.
Ca yonent bi.
Loolu feeñal na ko.
Mu ne loolu feeñal na ko.
Feeñal na ko say bindam.
Feeñal na ko ci ay mbindam.
Te sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Mu ne te sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Bindaloon na sëñ Touba.
Bindaloon na sëriñ Touba.
Ay kaamil yu bare.
Ay kaamil yu bari.
Daana ko bayal it.
Daana ko bàyyil it.
Ay tool.
Ay tool.
Waaye fa sëñ Touba dafa daa wax ni.
Waaye daf daa wax ne.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Fekk naa ko njaareem.
Fekk na ko njaareem.
Fa mu teg fa yonent bi tegoon tànkam.
Fa yonent bi tegoon tànkam.
Foofee la teg tànkam.
Foofee la teg tànkam.
Wàññi wu sa.
Wàññi mus Wàññiwu ca, yokkuwu ca.
Yokku sa dara. Daana wax ni.
Daana wax ne.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Moom rek.
Mu ne moom rek.
Laa gis.
Moom rek la gis.
Foo xam ni.
Foo xam ne.
Ci jamono.
Ci jamono.
Mën naa àggale nit.
Mën naa àggale nit.
Ci yonent bi alayhi salaatu salaam.
Ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Kon tey jii.
Mu ne kon tey jii.
Bu ñu fi ñëwee.
Buñ fi ñëwee.
Di feddali kóllëre googee.
Di feddali kóllëre googu.
Suñu xol sedd na lool.
Mu ne xolam sedd na guy.
Suñu xol sedd na lool.
Mu ne xolam sedd na guy.
Waaye dañoo bëgg.
Waaye dafa bëgg.
Kóllëre googee.
Sëriñ bi dafa moom it xolam sedd na guy.
Waaye dama bëgg.
Mu ne dafa bëgg.
Kóllëre googee.
Kóllëre googee.
Nga xam ni.
Nga xam ne.
Moo nekkoon.
Moo nekkoon.
Diggante sëñ Touba.
Diggante Sëriñ Touba.
Ak sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Ak sëriñ Mon Ndiaye Dabaye.
Nga sàmmal ñu ko.
Nga sàmmal ñu ko.
Téye ko bu baax a baax.
Te téye ñu ko baax a baax.
Dañoo bëgg.
Mu ne dañoo bëgg.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ne.
Xewatina.
Xewatina.
Fii si Touba.
Fii ci Touba.
Kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Kër sëriñ Mon Ndiaye Dabaye.
Nañu ko yëg.
Nañ ko yëg.
Taxaw si.
Taxaw ci.
Nañ sa war a taxawee.
Nañ ca war a taxawee.
Dañoo bëgg tamit.
Mu ne dañoo bëgg yi tamit.
Lu xewati.
Lu xewati.
Sa kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye.
Lu xew ca kër sëñ Mon Ndiaye Dabaye.
Yéen it.
Ñu wax ko.
Ñu wax la ko.
Ñu wax la ko.
Loo sa war a def.
Loo ca war a def rek.
Nga def ko.
Nga def ko ci Mbàkke.
Yal na Yàlla guddal saw Yal na Yàlla guddal saw fan.
Mu ne yal na Yàlla guddal saw fan. Yal na Yàlla guddal saw fan.
Yal na Yàlla guddal saw fan.
Yal na Yàlla guddal saw fan.
Yal na Yàlla sàmmal la boppam.
Yal na Yàlla sàmmal la boppam.
Aaral la boppam.
Aaral la boppam.
Jërëjëf Mbàkke.
Jërëjëf Mbàkke. Mu ne jërëjëf Ndiaye.
Kàddu yu baax.
Mu ne dégg na kàddu yu baax a baax.
Lu rëy ci man, lu rëy ci man la.
Mu ne lu rëy ci moom la.
Jërëjëf.
Lu mu yittewoo la.
Mu ne lu mu yittewoo la.
Jërëjëf.
Kon nag jërëjëf.
Mu ne kon jërëjëf. Mu ne kon jërëjëf.
Lii lépp ab ak yokku la.
Jërëjëf.
Ab soññe la.
Mu ne lii lépp ak yokku la ak soññee la. Jërëjëf Ndiaye.
Ni nga ko bëggee, ni nga ko bëggee dara.
Mu ne ni nga ko bëggee noonu rek la koy defee.
Defee ne danaa ko defee noonu.
Mu ne dina ko defee noonu.
Sàmme danaa ko
Mu ne ko dina ko sàmme noonu. Incha Allah.
Nan ko dama bëgg nag it.
Jërëjëf.
Xilaafa gi ma Yàlla teg.
Mu ne mi ngi bëgg ne moom xilaafa gi Yàlla teg ko ci moom.
Ñaanal ma si.
Mu ne nga ñaanal ko ci.
Yàlla.
Yàlla.
Wéral cër yi.
Yàlla wéral cër yi.
Guddal fan yi.
Guddal fan wi.
Ba yéene gi ma am.
Ba yéene ji ma am.
Ci liggéeyal sëñ Mor Ndiaye Yàlla sottal loola.
Ci liggéeyal sëriñ Mon Ndiaye Dabaye. Yàlla sottal loolu.
Loolu maa ngi la koy ñaan.
Jërëjëf Ndiaye.
Nga ñaan.
Jërëjëf Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñuy yëkkati kaddu bismil xalifa al aam li hadratil adabawiya, muy sëriñ Abdul Qadir Ndiaye Dabaye. Sëriñ bi kaddu yi mu yëkkati, kaddu yi ñaanal la Yàlla la, Yàlla la Yàlla yàggal suñu kanam lool. Mu ñëw nag ànd ak njabootu sëriñ Mor Ndiaye Dabaye gi yëpp nag fii ci Touba al Mahrousa. Dikk gi mu dikk nag dafa dikk ngir feddali kóllëre gi nga xam ni waaye juróom wa sëñ Mor Ndiaye Dabaye amoon na ko ak sa maam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul. Kóllëre googu nag sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci njaareem 1912 la sëñ Mor Ndiaye Dabaye njëkk a dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba ca njaareem. Sëñ Mor Ndiaye Dabaye mi ñuy wax nag digganteem ak sëriñ Touba ñu ku jamono war a xam la. Digganteem ak sëriñ Touba it nag diggante la boo xam ni diggante bu sell la, diggante bu yéeme la. Ndax Cheikh Mor Ndiaye Dabaye waajuram muqaddam Sidi Alhaaji Malick Sy la woon, ñu tuddi ko sëñ Ahmed Tafsir. Waaye ba mu demee ba dem ba bëgg mu yeggale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa waxal boppam ni fenn fu nekk jaar naa fa, waaye fu ma jaar rek nee na lañ may jox bu ma ko naree boole li ma yor loola fay. Ñu ni ko nag yow kenn rek moo yor say mbir, kenn rek moo ko mën a doxal, te kooku ma nga njaareem te Ahmadou Bamba la tudd. Cheikh Mor Ndiaye Dabaye nee na ci laa ñëw ba Serigne Touba ca njaareem bindal ko kaamil, waaye ba ma delloo ca Mbawoor, ndax Cheikh Ahmadou Bamba Ahmadou Ndiaye Mbawoor la ko daan wax. Ahmadou Ndiaye Mbawoor buñ ko déggee ci tariqatul muridiya mooy Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Serigne Mor Ndiaye Dabaye nag daa dellu daa di bind xasida gii nga xam ne moom la la xalifaam bii jox, tuddee ko Ahmadou Malahul Umur. Daa cay wax ni mbokki Mbawoor ka ma jóge woon ca moom ca njaareem, bu fekkee mënoon naa leen ko misaal, nee na weer woo xam ni am na 14 fan, weer woo ku ko wàcce woon ci kaw suuf ak leeraay ba mu jàkkaarloo xarkan ma ka ma gis njaareem, nee na weer wa dina am gàcce, dina rus, ndax xarkan ma Sëñ Tuubaa ko ngeen leer. Moo tax Mbàkke boo ubbee téere bii di nga ci gis bayt bu naan badru tamaami yaa lahu min muxjilin bada lahu ladal buruji wajha. Mu daal di wax ni kama siyaare ja woon njaareem it nag sëñ Mor Ndiaye Dabaye nee na laysa yuraamu misluhu, kenn du sakku mel ni Ahmadou Bamba, ndax nee na yaba zamanu shibahu, jamono moo lànk indi ku mel ni Ahmadou Bamba. Mu ne nag rabbul wara xaddamahu, sunu borom moo jiital Ahmadou Bamba ala xiyaaril umami. Loolu sëñ bi bind na ko, mi ngi sëñ bi jëbal la. Sëñ Abdou Khadir nag daal di wax ni ba Yàlla dogalee kóllëre googu ak sëriñ Mor Ndiaye Dabaye di agsi ci sëñ ci Cheikh Ahmadou Bamba, nee na leen rek moo ko yëkkati woon, te li ko yëkkati woon mooy mu yeggale ko ci rasulullahi. Bi mu yegg see it nag pare woon na ngir njaareem lépp lu mu laajoon ci waxtu sëñ Mor Ndiaye Dabaye nekk fa, waaye Yàlla dogaloon na nee na sëñ Ahmadou Bamba 3 fan la ma téye ca njaareem, woo ma ca ñeenteelu fan wa ni ma Ahmadou Ndiaye Mbawor, ma ne ko Ndiaye, mu ne ma li nga doon.
Bin mi def looloo waral ba mu yeggee ci Seyduna Muhammad, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ci la amoon téere bu tuddee Aynu Nayim, ci la amoon nag werd wu tuddee Xusnu Taxrib. Moo tax waa Dabaye di jëfandikoo werdu Xusnu Taxrib. Xusnu Taxrib bi Cheikh Ahmadou Bamba yeggalee sëñ Mor Ndiaye Dabaye ci sëñ Touba, nee na ba ma ñëwee ci laa am ci bi ñu ko yeggalee ci Rasulullahi, nee na ba mu ñëwee ci laa am werd wu tudd Xusnu Taxrib. Te sëñ Touba waxoon ci lu yéeme: wa asluhu al wahyu awil ilhaamu yaxussuhu bi ahli salaam. Loolu lépp tey bu ko waa Dabaye amee, ña ngi ko am ci sa barke maam, ña ngi ko am ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Xalifaam bu baax bii nag ñëwoon ngir feddali loole. Magam ju baax ya ko jiite woon nag ca sëñ Modou Fallou Ndiaye, ci sëñ Modou Ndiaye ba sëñ Bassirou Ndiaye, kóllëre googee nañ amoon ak say waajur ak say mag yi fi nekkoon. Mu ñëwoon nag ngir feddali kóllëre googu, bëgg Mbàkke nag kóllëre googee dem ba lépp loo xawati xamante xawati na Touba bañ cay lim délégation yëpp, nee na ñu boole ci délégation waa ak Cheikh Ahmad Ndiaye Dabaye. Waaye nee na fas na yéene it nag lépp lu xaweti Dabaye dina fexe ba mu dëgg sa nopp bi ba ñëpp ñu fay ñëw it nag fa tabarakallahu bokk ci délégation boobu. Kon nag sëriñ bi, loolu mooy teewaayu xalifaam bu baax bi. Ñuy ñaanal nag sa njaboot gi nga xam ñoo féete Thiès, te sëñ Xaadim Fall mii bokkoon ci ñoom, bokk ci Majmuu Nurayni, ci daayira bu am solo boo xam ne la muy liggéeyal Sëriñ Touba ci Thiès jamono ju nekk nag ma ngi koy feddali ci kóllëre googu ci kër sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Kon mi ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla moom Yàlla dëgëral ko lool bu baax a baax a baax. Kóllëre googee rek Mbàkke moo fi indi xalifaam bii rek, nga ñaanal ko Yàlla moom Yàlla yàggal ko ci kanamu njaboot gi, ànd koog rakam ji di sëñ Omar di xali di caatu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Moom it photo bii nag ngay gis Mbàkke moom mooy photo Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Nii rek la daan roy Serigne Touba ci melokaan nii rek. Waaw, ne sëñ bi nee nañ ci bàyyi photo bi. Waaw, bu soobee Yàlla bàyyi na ko. Sëriñ bi nee na dégg na wax bu baax a baax.
Yéen ñi ko yéen ñi bokk xalaat bi ak jublu bi.
Sëñ bi nee na ñun ñi bokk xalaat bi ak jublu bi.
Jéego yi ngeen jéggi ñëw fii ci teew fii ngeen teew.
Sëriñ bi nee na jéego yi nga xam ni moom nañu jublu ba teew fii tey ñu teew.
Ngeen xam ne liggéey ngeen ma liggéey bu rëy rëy rëy.
Sëñ Muntaxa nee na na ngeen xam ni liggéey ngeen liggéey bu rëy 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 rëy.
Liggéey bu sori ci man.
Sëñ Moodu mu sëñ Muntaxa nee na na ngeen xam ni liggéey ngeen liggéey bu sori ci moom.
Amul dara lu ma ko gën a ñor.
Sëñ Muntaxa nee na na ngeen xam ni seen liggéey bi amul benn liggéey bu ko gën a ñor.
Ndax loolu rek lay wut.
Ndax loolu rek lay wut.
Nii nga ma nettalee diggante sëriñ bi ak sëriñ.
Nee na nii ma ko nettalee diggante sëñ Mor Ndiaye Dabaye ak Sëriñ Touba.
Amul dara dara lu ma ko gën a ñor.
Nee na amul dara lu ko gën a ñor.
Te it aw ma dara lu ma ëppal njëriñ.
Nee na amul dara lu ko ëppal njariñ ci loola.
Sama xol sedd na, sama xel dal.
Nee na xolam sedd na, xelam dal na.
Yaakaar gën naa dolli ko bu baax a baax.
Te yaakaar gi nee na gën naa dolliku.
Waaw, ñu ngi fedd li wëllëre wi.
Sëñ Muntaxa nee na mi ngi feddali wëllëre ga.
Daañu ko sàmm ni ngeen ko bëggee.
Nee na di leen ko sàmm nañ ko bëggee.
Ni ngeen ko bëggee rek wane waxee leen ma noonu ñu defee.
Nee na niñ ko bëggee rek dina ko sàmmee noonu.
Bu ma ko xamee rek dañ ko defee.
Ni mu xamee rek dina ko defee noonu.
Jërëjëf.
Bu soobee Yàlla.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.